Dal leen ak jàmm. Nataalu Ousmane Sonko ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandoo. Li ko waral di démb ñaari kër yi attekaay yu mag ñoo doon wax ci ay mbiram, waaye te ñaar yépp déggewu fa lu ko neex. Enquête yéenekaay, Direct News, Le Quotidien ak Walf Quotidien bokkulun bindu seenu xët, muy double revers ci Ousmane Sonko. L'Observateur ne tey laa leen di wax na ñaari verdict yooyee demee. Journal Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko, avocat yi koy layal dañoo demoon boole ji ca kanamu Cour de justice bu CEDEAO ci partem bile di Pastef, te nguur gi jël dogal ba tas ko. Atte bi daanu démb. Ëttu attekaay bu mag bi nekk ci déndu Afrique ne Ousmane Sonko ñoom gisuñu ni danoo xotti yelleefam, tax dogal boobee nguurug Sénégal jël di tas parti Pastef ñu bàyyi ko noonu, nekkit dogal boo xam ne bett na ba àgg ci lool avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne fa ñuy xultoo fa la leen Cour suprême fekk ak beneen dogal ne atte ba juge Sabassy Faye defoon ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor faaw ñu xoolaat ko, ndax mbir mi dañ koy yóbbu ca tribunal hors classe bu Dakar. L'Observateur ne loolee nag moo tax ba Sénat mi taxawoon di xaar ngir jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage dafay mujjee xaddi. Journal bi leeral itam njuumte la agent judiciaire de l'État defoon ca Ziguinchor. Si du Quotidien, maire Ziguinchor bi daal moo ngi ci gudda ak guddi gu bët setagul. Ay avocat ne mbetteel dëgg lan am ci dogal yi daanu niki démb. Le Quotidien ñaari dogal la yoo xam ne benn neexu ci Ousmane Sonko. Les Échos ne moom ñetti jël la gis ci genn bëccëg, ndax CEDEAO dafa jox dëgg nguurug Sénégal. Cour suprême ne dogal ba juge Sabassy Faye jëloon ca Ziguinchor itam dañ koy attewaat, boole ci résistance ak ñaxtu yi nu woote woon ci mbeddi Sénégal yi, kenn génnul, dara yënguwul. Enquête yéene kaay ne ñaari jël. Vox Populi ne Ousmane Sonko kay démb fépp la ñàkk. Walf Quotidien na dëgg la, boole ci di leeral ñaari atte yëpp ak la ca attekat ya wax. Source aané bu doonub jongante la ñu ni état bu Sénégal dóor na Ousmane Sonko ki avocat am 2 bal ci dara. Journal L'As ne yaakaar ju tas dëgg moo am ni ki démb, ndax am na farandooy Ousmane Sonko yu yaakaaroon ne CEDEAO atte bi leen neex lay joxe. Cour suprême itam dëggal Sabassy Faye, waaye ca mujjantal ga lépp tàbbi géej. Ci Tribune ne Cour suprême moo kastu. F24 ne toogaay jeex na, jóg jot na. Journal L'Info ne liy dëgg daal moo di Ousmane Sonko moo ngi gën di sori ngir bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Amadou Ba bu Pastef ci journal bi ne nii yoon di doxale muy ping pong, muy fexe ba temps bi di dem ngir Sonko bañ a bokk. Moustapha Diakhaté moom it ci biir yéenekaay bi ne gannaaw ba CEDEAO dëggal na nguur gi ci parti Pastef gi ñu tas, mboolem ku nekkoon responsable ci boobu parti dan laa war a jàpp. Ñu jàpp ñun bés bi le jour mi ni mbirum Sonko bu doon match la ñu ni faaw ñu footballaat ko, moom ak yoon jeexagul. Vox Populi ne nit dof ak yoon itam jeexagul, jàppaat nañ ko ñeneen ñuy am lan tekk yoon. Ci les Libération yéenekaay xëy di wax, journal bi ne Oustaz Omar Sall mi ñu toppee xotti war may tarixa Tijaan ak Pape Sané nekk chroniqueur ca Walfadjri, ñoom ñaar ñëpp retour de parquet lañu am, ca loxoy takk dere la ñuy nekk ba altine. Démb ci aljuma ji président Macky Sall moo nga woon ca Fatick. Le Soleil national ne 83 milliards ci xaalisu CFA la wax ne moom la ñuy jagleele gox ba. Njiitu réew mi jël na fi itam 17 dogal, boole ci di artu ne du masa nangu ñuy salfaañe réew mi, ku ko wet dina ko essayé xool. Lii Quotidien lu ci mën di am daal, moom président Macky Sall teeroo nan ko ni teeroo buur ca Fatick. Mamadou Ngom ñaa mobilisé. Thione ñaa moo xëy di wax li mu xalaat ci réew mi. Grand Place mi ko fësal ci xëtam ne ci assemblée générale bu mouvement Jëf Jot na doon amale ca Sendou, moom Thione ñaa mi ni candidat lay doon ci élection présidentielle atum 2024 wax na boo wax li tere avancé réew mi, jàpp itam ne am na ci ay pexe ak i plan. Ban plan la Aliou Cissé war a teg tey? Record ne Sénégal ak Soudan du Sud tey ci ngoon lay doon ca Diamniadio. Stade yéenekaay ne jongante la bu jëm ci éliminatoire Coupe du monde 2026, gaynde yi war a dëggal seen bopp, wane ni ñoo toog ci donkaasi gi. Lac 2 ak Siteu, kan moo ciy dégg daali? Sunu làmb ne suba ci dimanche ji làmb ji dina sàjjiwaat ca arène nationale. Tarkindaa bi dëkku waalo waalo bi ba dënn ba jóg tax yéenekaay bi ne Siteu ak Lac 2 ku juum daanu.
Ousmane Sonko ak i ay jafe-jafe ci wàllu yoon jeexagul, ndax Cour suprême mu nga yëraat beneen ci ay dossier bi ko boole kii di Mame Mbaye Niang. Ñu ngay xaar nag verdict ba 23 fan ci weer wi ñu ne. Ca nag première instance, maire bu Ziguinchor dañ ko daal di condamné woon 6 weer yu mu dul tëdd ci kaso bi ndax sos, waaye tamit yëkkati ay kàddu yu ñaaw. Naka noonee mu war a jox kii di Mame Mbaye Niang 200 million ci wàllu ndàmpaay. Ci nag ba tey Cour suprême mi doon yëraat démb recours bi nga xam ne agent judiciaire bu nguur gi moom moo ko fa yóbboon daal ngir daal di ne àndul ak dogal bi nga xam ne juge Sabassy Faye moom moo ko jëloon ca Ziguinchor ngir ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Verdict amul, naam sax Cour suprême dafa daal di kase bi nga xam ne moo jógoon foofu ca Ziguinchor, mu sax jël dossier ba yóbbaat ko ca tribunal hors classe bu Ndakaaru. Tournée bi nga xam ne njiitu réew mi mu ngi koy amal ci biir réew mi ca Fatick nag, moom mi di président Macky Sall ne mu ngay gën a bàyyi xel di artu ñi taxaw daal ngir yàq réew mi. Duma musa nangu Sénégal di nekk ci kaw, di ay kàddu njiitu réew mi nag mi bëgg ay militant ak ñeneen bokk ci gouvernement daal fex daal ba jàmbaarloo ko ñi taxaw daal ngir daal di attaquer République bu Sénégal.
Li nag nga xam ne mooy ñu jóge biti réew ñel deg seen loxo ci suufu Sénégal, ay junni junni hectare daanaka ay investisseur jóge biti réew ñu ngi fi moom ko daanaka. Ñi taxaw nag ngir di ci xalaat fëgg taabal gi ne loolu dafa dañu ci nag oo kilifa ñaar pat xibaar yi. Sport, tàggat yaram, éliminatoire Coupe du monde football, Sénégal Soudan du Sud tey ci ngoon lay am. Match bi nag ca huis clos la, maanaam kenn du ko fekkee. Mu ngay am ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Yéen kay Serigne Saliou Seck, technique Kader Lo, asalaamaaleykum.
Ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Alxamis bi ñu dëgmal, yem ak 23 fan ci weer wi ñu ne, Cour suprême dina joxe beneen verdict ci mbiru Ousmane Sonko, dina li ko boole kii di ministre du tourisme di Mame Mbaye Niang. Maire bu Ziguinchor nag dañ ko daal di condamné woon ñu ñett 8 fan ci weeru mai bi ñu weesu. Ca appel la woon, moo waroon tëdd 6 weer, moo waroon sax ñu daal di ko condamné 6 weer yi mu dul tëdd, waaye tamit ñu daal di ko daan 200 million ci li mu waroon a damp kii di Mame Mbaye Niang. Ba tey ñu des ci mbiru Ousmane Sonko, li amoon démb ca Cour suprême, ab juriste nag di indi ay leexal ne ay avocat yu opposant bi di Ousmane Sonko nag mun nañoo def appel ca Cour africaine des droits de l'homme ak et des peuples. Waaye nag ki docteur Soukey Gueye gis na Cour suprême mënoon naa rek vider dossier bi nga xam ne moom lañ doon def ni ki démb di ci sëgg, muy bu juge bu Ziguinchor di Sabassy Faye, mënoon nañ ko ñàkk renvoyé ca tribunal hors classe bu Ndakaaru. Ñu déglu ko moom mi di docteur Soukey Gueye ak Jean Paul Ndour.
Appel buy am au niveau de la CEDEAO, décision maanaam dogal bu mu génnee moom, dogal boobu kenn mënu ci dellu ci ginnaaw, ndax cour bi noonu lañ ko tëggee. Ba mu des bu fekkee dafa am lu bees loo xamante ni xew na wala ñu gis ko loo xamante ni cour bi ba muy joxe dogal moom gisul woon loolu. Waa kër Sonko yi, bu fekkee am nañ dogal bu bees, mën nañu waxaat cour bi ni mu def ce qu'on appelle la révision du procès. Révision boobu nag cour bi rek moo ko nga def, bu dul cour justice CEDEAO bi, ndax moom fi mu toll nii buntam mën nañ ñu tëjal na leen ko. Fi ñu mën a dem feneen muy fi ñuy wax la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples. Boobu nag moo gën a kawe CEDEAO, ndax boobu benn juridiction africaine la nga xamante ni dafa lëkkale dëkk yi nga xamante ne ñoo bokk Union africaine yépp. Waaye nag cour boobu moom li muy càmbar mooy lépp loo xamante ni dafa dugg ci plainte boom fi nga diggante état la ak nit bu jàpp ni ñoom dañoo salfaañe ay àqam ak ay yelleefam. Mais ñu jàpp ni moom CEDEAO fi mu toll nii moom jeexal nañ ko, recours moo du fa am.
Fii ci Ndakaaru, Cour suprême vidéwul affaire bi, daf leen renvoyé ci tribunal hors classe bu Dakar. Lu tax ci yow vidéwuñ ko?
Procédure yooyu day am léeg-léeg. Xam nga Cour suprême lu ci ëpp moom du xool ci fait yi, maanaam diggante bi, moom droit bi lay xool ndax am dogal nañ ko wala dogaluñ ko. Lu ci ëpp moom loolu lay def. Li tax attewu ko te mu jotoon décision bu jóge ci benn juridiction bu nekk ci suuf ñëw ci kaw, mais mu préféré jël ko yóbbuwaat ko ci beneen juridiction moom tamit day tolloo ci décision bi jóge. Loolu mën nañ ci poser ay questions yu baree bari. Moom mën na jàpp ni xëy na tribunalu Ziguinchor ba sukkandiwul ci ay fait pour joxe décision. Léegi nag mu wax keneen ku mel ni tribunal Ziguinchor ku tolloog moom degré ni ko lee waa tribunal bu Ziguinchor xooloon, yow dama la koy joxaat nga càmbaraatal ma ko. Tey ji jàppoon nañ ni wax dëgg Yàlla waroon na mën a vider benn yoon jafe-jafe bi nga xamante ni am nañ ko ci radiation bi, ndax comme que jot nañ décision bële bu CEDEAO, tey ji moo nañu effectivement moom mu jël courage am rek daal di vider contentieux bi.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko nag amuñu leen neex gannaaw ba Cour suprême yëkkati ay kàddu pare nag ci mbiru Ousmane Sonko. Amuñu leen neex, ñu nag jàpp ne complot la ci wàllu politique. Ñu déglu leen ci micro beeg Boubacar Dieng.
Parce que juge bi noonu dafa jàng comme ñoom te donc lu mu joxe c'est un loi, donc dañu war a respecter le droit. Donc nag affaire bi jeex fii moom yëpp tàppet dëgg lañ def.
Dañoo am lu ñu métti suñu xol en tant que Sénégalais. Dundatuñu, fatt nañu lépp benn groupe de personnes. Tey dañu waroon wax droit. Ils savent que lii nii mënuñu ko kase, moo tax dañu waroon jël seen responsabilité tey. Mais nag nañ leen wax dara, mu leen di neex mu leen di nakari, mënuñu fexe ba tere Ousmane Sonko bokk.
Ndax lii yëpp lu ñu préparé, lu ñu mën a gancé, parce que defe naa dëgg bu nekkee sa kanam jaratul sax hésiter, demal droit au but, waxal vérité bi li Yàlla santaane. Ay doomu jullit la ñun ñëpp, ñun ñëpp ay dee bàyyi fi lii, yeneen génération ñooy ñëw. Kon lii jaru ko, na rafet, na rafet, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Ousmane Sonko mérité wul lii, comme si que du sénégalais, comme si que étranger la. Man li ma gis tey mooy doomi Sénégal bu ñu jël teg ko étranger.
Sama xol dafa jeex grand, billahi non grand, Sénégal mi ngi noonu rek.
Dox ñaxtu bi nga xam ne ñi jiite ay bànqaas bokk ci coalition Ousmane Sonko président dañoo bëggoon amal seen dox ñaxtu ni ki démb, dañ ko sax njëkkoon a autorisé, waaye ñu daal di ko tere. Ne nag foofee ca département bu Kédougou la doon am, waaye préfet bi ko tere. Leen nag jaaxal mooy lu tax ñu daal di autorisé ab manifeste, dellu tere ko. Mamadou Sadiakhou di porte-parole coalition leader allié ak Ousmane Sonko, ñu déglu ko ak Ibrahima Diabakhate.
Tey ay côté 10 heures daal la ñu préfet bi woo, nee ñu bi mu waxtaanee ak commissaire de police bi ak yenn éléments renseignements généraux yi, ci lañ décidé interdire marche bi. Ñu ne ko: ah préfet, loolu dinañu jaaxal ndaxte démb joxoon nga ñu autorisation de marche, te ñun yàgg nañ di marche Kédougou te mosul am benn problème. Donc loolu moo ñu xaw a jaaxal. Bu ñu mënoon a xam lu tax réellement ngeen décider tey, après avoir autorisé, ngeen décider tey interdire marche bi. Mu ne ñu daal amul sañ-sañ wax ñu lu teg yan argument lañ am, mais toutes les façons mu ñuy ñaan ñu surseoir marche bi ba semaine prochaine. Ñu ne ko d'accord, am problème, ñun de on peut rien faire que se conformer à la loi, waaye nag ñu ngi koy ñaax mu jox ñu notification ni moo ñu joxoon autorisation de marche, tey dikkaat na interdire marche bi.
Duma nangu Sénégal nekk ci kaw di nag ay kàddu président Macky Sall nag mi artu képp dal koo xam ne yaa ngi taxaw ne yàq rek moo tax a jóg. Mu yëkkati yooyu kàddu nag ci conseil présidentiel bi mu doon amal fa ca Fatick. Moom nag di njiitu réew mi nag di oo ay militant ak képp dal koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi daal nga fexe ba di bañ, waaye tamit di jàmmarloog képp dal ko taxaw ngir dal yàq mim réew. Ñu déglu ko ak Aminata Goudiaby.
Au courant kuy kamañ moo fi amoon. Léegi lan moo am ci courant? Gis nga tali yi ay kàmb la woon, ay marigot nga doon gis ci tali yi. Léegi tu as partout des routes, des autoroutes, tu as tout cela, tu as un train, tu as et cetera et cetera, les universités. Et on n'est même pas capable d'aller défendre ça. On laisse des gens qui n'ont aucune capacité, aucune qualité, qui ne comprennent rien du tout, di wax ba bëgg ñu wër comme ça ci réew mi. Waxtaan ak masla, ku ne xam na ne man nitu jàmm la, mais nag am na loo xam ne duma ko nangul doomu aadama, duma ko nangul kenn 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 ci ay wax rek sos jaxase rajo, télé, télé chaque jour, rajo, télé, mensonge, internet. C'est comme ça qu'on va développer le pays, c'est comme ça qu'on va donner l'emploi aux jeunes. Faut que les gens arrêtent un peu et qu'on s'organise. J'ai vu des escrocs là bind way cadre Casamance qui est au président. Moi, je ne vous réponds pas, je réponds pas à ces gens-là. D'abord, il n'y a aucun cadre. Benn nit la ñëw bind cadre signé. Moi, je ne suis pas ce temps. Faut respecter les gens, respecter les gens, mais yéen yéen a war a gën a am.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Dañu sax dellu Fatick ndax lu ëpp 800 milliards lañ fa war a yóbbu ngir gën a baral lépp lu jëm ci cuqali di suqali mim boobee gox di Fatick. Dogal bi nga xam ne nag jël na ko njiitu réew mi niki démb ca conseil présidentiel, lépp lu jëm ci wër gi yaram, mbay, waaye tamit njàng mi nag la ñu gën a bàyyi xel. Léeg-léeg am na Goudiaby.
Chapiteau bu taaru bi nga xam ni moom la ñu installé ngir xew-xew bi fees dell la defoon. Gannaaw nag ba nga xamee ni njiitu réew mi def na discours d'introduction bi, gouverneur bu Fatick dafa jël kàddu gi doon def exposé. Wane na nag programme yi nga xam ni moom la nguur gi di doxal fi mu ne nii ci biir région bi. Jéego yu am solo def nañ ko ci, waaye ba tey nag des na ay point yoo xam ni ne war nañ ko defaraat. Seynabou Gueye.
Il y a la poursuite du désenclavement interne externe, le développement des chaînes de valeur sel, agriculture, pêche, aquaculture, l'amélioration de la couverture et de la qualité de l'électricité et de l'eau, le renforcement de la carte sanitaire et scolaire.
Am na nag yeneen programme ak ay projet yu sakkan yoo xam ni nguuru Sénégal dana ko def ci biir région bu Fatick diggante atu 2024 ak 2026. 850 milliards de francs CFA nag ñu ni daañu ko def ci domaine yu bëree bëri, suñ sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall.
War nañu yokk couverture sanitaire u région bi, mooy hôpital de niveau 3 bi ñu wax fii ak hôpitaux de niveau 1 ou 2 dans les départements, mais aussi tout le réseau des postes de santé et cases de santé, ambulance yeeg yooyu yëpp. Ay war nañu yokk tam école yi. Ñetteel bi mooy ñu développer projet hydraulique.
Moom njiitu réew mi nag am na lu mu mettitlu. Moom nee na entrepreneur yi am na ci ñoo xam ne dañuy gagné marché ci projet yi état bi di doxal, waaye duñu def seen liggéey ni mu waree.
Lycée warul def 10 at ñu koy tabax. Donc y a quelque chose qui n'est pas normal, ce n'est pas possible. État génne xaalis, du am résultat, population du ñu am satisfaction, loolu c'est une double peine.
Diggante atu 2015 ak 2023 nag.
Nee ñu investissement bu toll ci 483 milliards de francs CFA def nañ ko ci biir région bu Fatick. Loolu tax ba ñu def réalisation yu bëri. Moom njiitu réew mi nag jàpp ne ku ñëwoon Fatick bu njëkk ba ak boo fi ñëwaatee, di nga gis ne am na liggéey yu am solo yoo xam ne état bi def na ko. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ay junni junni hectares yoo xam ne daanaka kenn defagu ko dara ci wàllu suuf ca delta fi Sénégal nag, daanaka mu ngi ci ay loxo yi ñi jóge biti réew di ay étranger. Di nag ay kaddu yoo xam ne fësal na ko cadre réflexion action ci wàllu suuf ci mim réew nag, di naqarlu teg loxo bi nga xam ne teg na ko loxo ñi jóge biti réew, teg ko loxo suufu Sénégal. Loolu moo leen metti ba sax ñu jàpp ne daal lépp luy fitna ci Sénégal ci wàllu suuf, ñoom ñooy ñoo ko waral. Leexaleeg Mamadou Diagne.
Cadre bu réflexion ak action ci wàllum foncier mi ngi ñaawlu teg loxo bi nga xam ne étranger yi dañ ko teg loxo ci suufu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Ardo Sow mi nga xam ne mi ngi bokk ci cadre bi, mi ngi xam leen ni mbir mi daa jéggi dayoo, ndaxte lu toll ci 25 000 hectares ci suñuy suuf yoo xam ne kenn exploité wu ko, mi ngi ci loxoy investisseur étranger yi lee.
Aujourd'hui, ce qui se passe.
Jox nañu suuf seen huile, seen éthanol, te suuf soosu tey mi ngi fii, kenn jariñoowu ko, te mu ëmb lu toll ci 37 village. Ñoom dañ jël suuf soos tey di ko loué. Dañuy changé seen tur entreprise boobu tey ngir tudd li nga xam ne mooy Ferme de la Teranga. Mën naa ne sax ci 30 novembre bii ñu jëm tey, entreprise boobu dana dugg ci bourse américaine ngir ñu mën a lever lu toll ci 40 millions de dollars boo xam ne dañ koy lever ci tur.
Buñ ko gisee ci nit ki rek, mën nañ njort ni kii dafa am jabet. Bokk na ci muy tuur ndox lu bari, bokk na ci tamit nit ki doonoon koo xam ni dafa amoon yaram ba pare muy jeex, bokk na ci tamit nit ki di naan naan bu bari.
Institut Cheikhul Khadim ci njiital El Hadj Ndiaye Serigne Dara ak partenaire belge yi ngir fexe askan wi gën a mën a fàggandiku seen wérgu yaram, surtout ci wàllum feebaru jabet.
Société boo koy tabax, amul benn secteur boo war a bàyyi, waroo ignorer benn secteur, surtout santé mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne yitte bu dee ñaar wér daa am. Nee na nit ki bu wérul rek du am jenn yitte lay am. Boo ko laajee daana damaa bëgg a wér, amul beneen. Kon nag kon ku yaakaar naa daara ku ci yëngatu bokk na ci li nga war a gën a yittewoo loolu, rawat na lu jëm ci wàllu jabet, ndax li ñu jëfandikoo sucre ku ne xam na ne bari na.
Bés bu njëkk ñu daal di koy amal ànd ceeg partenaire belge yi. Institut Cheikhul Khadim jamono ji li mu bëgg mooy ñu daal di wéyal programme bi, su ko defee ñu gën a mën a xeex jabet ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Oumar Mbow.
Sénégal dina soobu ci jongante ñeel éliminatoire mondial 2026 ci digganteem ak Soudan du Sud tey ji ci ngoon. Ñaari parti yëpp nag nekkoon ci ab conférence de presse démb ci ngoon. Aliou Cissé nekk kiy tàggat gaynde yi kon ne am na njort bu rafet ne Sénégal dina def jongante bu mucc ayib. Soda Thiam la ñuy teewlu compte rendu am.
Kay tàggat gayndek Sénégal yi nag dafa rek daal di dellu si waat ci joueur yi nga xamante ni ñoom.
Mucc ayib. Soda Thiam la ñuy teewlu compte rendu am.
Kay tàggat gayndek Sénégal yi nag dafa rek daal di dellu si waat ci joueur yi nga xamante ni ñoom ñoo teewewul woon séance d'entraînement gi mujj gi ñu ubbi woon niki alxames gi, ak tamit ñàkk teewaayu Nampalys Mendy. Aliou Cissé.
Nampalys, il est blessé.
Nampalys mënul football ndaxte dafa amee gaañu gaañu. Pathé Ciss moom tamit méttitu biir la am, waaye nag tey ji ci suba xool nañ ko, mu ngi tane bu baax a baax. Pape Matar Sarr moom tamit amoon na yenn douleur yi mu amoon, waaye tane na, waaye nag ñëwul. Boulaye Dia tamit amoon na ay yëg-yëg yi mu amoon ci cheville bi, waaye ay blessures yu ndaw la rek, amul benn problème. Ci noonu nag man bëgguma woon jël ay risque ci ñooñu, ndaxte tamit damay bëgg suba bu ma leen soxlaa ñu ñëw à 100%.
Risque avec ces garçons-là.
Nam ko waxee noonu la amee ne 25 joueur yépp bokk nañ ci séance d'entraînement gu mujj gi niki aljuma ji, laata ñuy dugg ci segg gi jëm ci Coupe du monde gi.
Il est important, si vous voulez, de commencer par une victoire.
Waaw, ñëpp xam nañ ne balaa muy neex nga tàmbali ak victoire. Loolu nag bokk na ci nga def meilleur résultat boo xamante ni boo ko mënee am rek nga jël ko. Ci noonu lañ nekk nag te noonu la ñuy demee. Préparé woon nañ bu baax te it am nañ yaakaar ne dinañ gagné, ndaxte bu ñu gagné itam dinañu amaat confiance bi nga xamante ni dina mën a tax ci yeneen jongante yi ñu demee ci ab xel bu dal.
Et justement essayer de faire le meilleur résultat possible.
En tant que champion d'Afrique nag, Sénégal nañu jàpp ni moom mooy favori ci gile jongante, waaye loolee nag capitaine bi bañ na ko, même sax bu fekkee ni daañu jéem a def seen kem kàttan ba am dugg si gu rafet. Kalidou Koulibaly.
Être favori, c'est des estimations.
Favori nag, man duma tàmm di utiliser terme boobu parce que journaliste yi ñoo ko moom, ñooy dugal sa bopp ne ay favori ba nga am benn comportement boo am ci terrain bi. Man gawuma loolu. Soudan, keneen ak keneen Laa yemale ci biir terrain bi nag, ñëpp xam nañ ne 11 joueur ñoo fay nekk. Kon foofu pour man amul favori, football rek moo la ci mën a génnee. Ci noonu nag dinañ def suñu kéem kattan ba gagné bi les match. Xam nañ ne nag équipe yu ndaw yi, bu fekkee ne dañuy dajeek équipe yu am tur, ñoom dañuy joxe lépp. Ñun tamit dañoo fas yéene joxe lépp ngir gagné match bi. Suba nag dinañ def suñu kéem kattan ba rek gagné match bi.
Ces éliminatoires de la Coupe du Monde.
Gannaaw Sénégal nag, joueuru sud soudanais yi ñoom it jot nañoo amal seen tàggatu gu mujj ca stade Abdoulaye Wade nga xamante ni moo nar a dalal jongante gi niki samedi gi bu 19h jotee.
Kii tàggat Sud Soudan moom tamit daal dina xamle ne ay outsider lañ naam ci bile jongante, waaye daal duñu bàyyi Sénégal jaar seen kaw jógi leen jàll. Nicolas Dupuis mooy turam, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Oui, je reviens 5 ans après et finalement, même si nous avions perdu il y a 5 ans avec une autre.
5 at ci ginnaaw daal di woon nañu qualifié ci CAN, mu nekk nag ab souvenir bi nga xamante ni des na ba léegi ci ñun, ndaxte ay moment yu neex la. Loolu nag laa bëgg a dund ak Sud Soudan bi nga xamante ni dafay dajeek équipe bu mag, champion d'Afrique muy Sénégal. Man nag maa ngi doog a signé fii ci Sud Soudan, waaye xam naa ni am naa ay joueurs yu baax, yu xarañ, yu mun football. Ñoom 11 la ñuy doon ci terrain bi Sénégal, ñun tamit kazalika. Donc amul dara lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal. Te football nag ñëpp xam nañ ne léeg-léeg day am ay exploit, maanaam équipe bu ñu jàpp ne xamul dara mu ñëw dóor équipe bu mag. Loolu nag ñun xam nañ ko, outsider lañ naam, waaye tamit duñu bàyyi Sénégal ñëw jàll suñu kaw, du yombee noonu. Comme ni ma la ko waxee rek, dañuy ñëw pour wane suñu image bu baax, football ñàkkante ko ba gagné ko, pourquoi pas. Suñu six match yu mujj daal dinañ ci perte juróom yi. Loolu nag dafa metti, waaye comme ni ma ko waxee rek, ñëw naa, wax naa ak joueurs yi, xam naa ne mën nañ ko te ñoom gëm nañ ne mën nañ ko, donc du metti. Suñu match bu mujj sax suñu diggante ak Kenya la woon te ñun ñoo ko gagné. Fi mu ne nii nag dañuy jàng ak it jubanti, parce que ñun dañoo ñëw pour qualifier wu ci CAN bi nga xamante ni moom la ñu jublu tamit. Match yi nag dina métti si ñun parce que Sénégal ak Mauritanie la ñu footballal te lépp dañuy génn, maanaam du doon suñu dëkk. Équipe bu Sénégal nag xam naa ci ay joueurs yi xarañ lool sax, yu mun football, ñëpp xam nañ leen ci àdduna bi. Man sax su ma toogee ci bopp Sénégal damay am problème pour xam kan lay teg, ndaxte ñëpp mën nañ ko te xarañ nañ.
Évidemment que je connais les joueurs. Il y en a tellement que j'ai du mal à imaginer qui va le faire jouer.
Éliminatoire Coupe du monde 2026 la ñuy wax ba léegi, waaye fii ci Afrique, Côte d'Ivoire nag moo daal di dalal Seychelles, door ko 9 bal ci dara. Tunisie door Sao Tomé 4 bal ci dara. Mali dalal Tchad, door ko 3 bal ci 1. Zambie tamit daal di dalal Congo, door ko 4 bal ci 2. Ghana moom benn bal rek la daal di door Madagascar. Burkina Faso tembo ak Guinée-Bissau, ku nekk dugal sa morom benn. Football ba léegi nag, waaye bi pa éliminatoire Euro 2024, Italie moo daal di door Macédoine 5 bal ci 2. Pologne tembo ak République tchèque, ku nekk dugal sa morom benn. Finlande dalal Irlande du Nord, daal di ko corriger ndaxte 4 bal ci dara la ko door. Danemark moom it daal dina dalal Slovénie, dóor ko 2 bal ci 1. Dañuy wéyal tàggat yaram bi ak xiro ak ngayo bi doxoon diggante Fédération sénégalaise bu football, Génération Foot ak Jàmbaar. Ginnaaw buñ ci doxee tànku jàmm nag, ñaari club académicien yi di Jàmbaar ak Génération Foot daal dinañu ñëwaat ci seeni dogal, nekkoon nangu nañu football ca Thiès ci championnat bi. Talla Fall nekk chargé communication bu Génération Foot moo ko wax, ñu déglu ko ci micro RFM.
Toog nañu, wax nañu, discuter nañu, posé nañu li nga xam ne ñun moom la ñu bugg, posé nañu ñoom it li nga xam ne moom la ñu mën a def. Léegi ñu jéem a xool naka la ñuy àndee ci loolu pour trouver une solution. Loolu nag wax nañ ko, d'accord nañ ci. Moo tax tey ngeen gis ñu toog ci même table, toog wone ne tey ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk njiit ci football bi d'accord nañu pour déglu ñu, ñu waxtaan pour mën a am juboo, parce que su waxtaan amee rek juboo mën na nekk. Donc ñun loolu la ñu xam. Tey ñoom ñooy autorités yi, ñun ñoo war leen war a mën a wan ne d'accord nañu ci loo xam ne mën nañ ci ànd négocier ba trouver vraiment une solution à ce problème, parce que lii du favoriser développement football Sénégal. Ku nekk campé ci sa ay position, loolu jëmalewul football réew kanam, footballu réew mi. Ñun nag nangu nañu def li nga xam ne mooy li ñu doon wax tout le temps: il faut que ngeen accepter ne autorité bi dafa jëloon décision. Léegi ñun dinañ leen jox cër bi nga xam ne moo ci war pour mën a au moins engager ay négociations. Li ñu tënk nag ba d'accord, ba juboo ci, ba ànd, ba mën a toog, loolu wax nañ ko, d'accord nañ ci te tàmbali nañ ko. Léegi nag kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk football bi dinañ ko gis te dinañu xool naka la ñu mën a def ba trouver solution.